Matam seen validation liste ba nag defoon na ay coow yu bare bari ginnaaw mandataire Yewwi Askan wa nga xam ne rek dafa jëloon liste ba daw ak moom. Ñii di waa Yewwi Askan Wi nag ñoo daal di saisir cour d'appel bu Saint-Louis, ñu mujjee rek jox dëgg gi ñi nga xam ne ñoom ñoo faree ci kuje gi. Ñu fàttali rek ne coalition Yewwi Askan Wi nag ñoom dañoo dénoncé woon comportement bi nga xam ne moom la préfet wu dëkk ba daal di def ginnaaw rek bi ñu naree limité lii di dépôt candidature yi ci local 2022. Moom nag rek mu bañoon ne duñu remplacer mandataire yooyu, te rek kii di Jibi Ngom nekkoon seen ex coordonnateur déposé woon rek ay documents yoo xam ne dañ ko falsifié laata rek muy démissionné ci postam ngir dem rek ànd ak camp bu président. Mu di nouvelle bu neex ca waa Mbour. Cour d'appel bu Thiès mooy invité ci préfet département bi nga xam ne dafa invalidé woon liste Yewwi Askan Wi ba fa mu daal di rek recevoir seeni candidature. Droit nag mujjee naa tranché ci seen faveur ginnaaw rek bi ñu dénoncé seen dépôt de candidature bi nga xam ne rek dañ leen ko rejeté loon. Fi mu nekk nii nag mujj nañ leen ko nangu. Muy membre ci coalition Yewwi Askan Wi, moom mii di Ousmane Sonko, mi ngi daal di xam ne rek ne benn xale bu jigéen nag la ñu daal di tël niki démb te mu doon accompagner kii di Barthélémy Dias ci palais de justice. Ba fi mu nekk nii nag ma nga ca réanimation. Waa BIP, véhicule bu BIP moom moo ko daal di rek tël. Ginnaaw nag biñ doon jënoog taskatu xibaar yi biñ leen bàyyee, moom mii di leaderu Pastef les Patriotes manqué wul nag comme ni mu ko baaxoo di defee rek di jeter ay xeer kii nga xam ne moom moo di président Macky Sall. Xam na rek ne coalition Yewwi Askan Wi moom mooy premier promoteur de la paix dans ce pays, maanaam ñoom ñoo njëkk a dox ci jàmm, ndax nag ay nitu jàmm lañ te tamit dara mënuñu koo def bu jàmm amul. Ndax rek ñi nga xam ne dañuy wax ay guerre rek yu ni mel, ñoom dafa mel ni rek xamuñu lu ñuy wax, ndax ñoom bugguñu rek lu dul jël magistrature, maanaam mënuñu bëgg a doon njiital réew ba noppi nag di def li nga xam ne ni moom mooy la dëppoowul ak jàmm, te tamit duñ ca dox, ndax nag yoruñu benn nationalité bu dul bu Sénégal, te tamit nag dañ cee kontaan lool. Ngir nag jàmm am, il faut nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di acteurs yi daal di dox ci jàmm. Te nag kii di njiital réew mi nag musul jouer carte boobu, maanaam musul bëgg rek dox ci jàmm, ndax moom mi di njiital réew mi li mu xam rek moom mooy lépp lu muy def mu defee ko ci force, waaye tamit ci violence. Loolu nag nekk loo xam ne moom regretté na ko bu baax a baax, moom mi di Ousmane Sonko, ndax doonul benn yoon loo xam ne lu ko neex la. Grande coalition Wallu Sénégal ñoom nag ñoo daal di porter plainte waa Gëm sa bopp. Li ko waral nag moom mooy nee nañ couleur yi nga xam ne rek moom moo di couleur jaune ak écriture bleu yu coalition Gëm sa bopp dafa daal di niroo lool ak grande coalition bu Wallu Sénégal, te loolu nag mën na tax rek ba ñu jaxase lii di bulletin yi bu ñu waree rek voté. Loolu nag di ab communiqué bi nga xam ne daan nañ koy siiwal. Mandataire Wallu Sénégal nee na couleur ak logo yu grande coalition boobule dañ ko daal di rek defaree ca bu PDS, foofu lañ ko daal di rek jëlee. Ñoom nag nee nañ ñi ngi sàkku ci préfet mu jël bépp disposition ngir rek prévenir li nga xam ne rek mën na porter préjudice coalition bi ni mel, daal di rek wax ak waa Gëm sa bopp ñu xoolaat bu baax a baax rek couleur yi nga xam ne nii mooy ya ñuy def conformément ci disposition article 1248 bu code électoral.